Kaas Assane, ñoo tey, ñoo tey, waaye am nga ko ñu sa ndey ba tëdd ci dër bi. Ñappal ñappal bi ngay wax, yow ñappal, yow kay ñappal rek. Ñun moom ñu ngi ñapp sa ndey moom. Ñun ñu ngi ñapp sa ndey. Ki nga bëgg ñapp ndeyam kenn, yow ñappal ndeyam rek. Looy jaar waale di biiri? Xanaa Assane ba woon dafa dem. Ñun moom saay bu ñeewoo ñu ngi ñapp sa ndey. Comme ay xar lañ nag, booy wax di gaaruwaale dañuy foog ne sa baay ngay ñapp ndeyam wala sa baay sa ndey ngay ñapp ndeyam, mais ñun xamuñu.
Très bien.
Ñun ay xar lañ. Gis nga sa gaaruwaale yi ngay def nii.
Très bien.
Ay duulkat bi ci réew meeg nangam nangam, pour ñun sa baay ay duul de, ni ko sànqaa waxe, parce que ay xar lañ, duñu xalaat. Boo nee duulkat te tuddoo tur rek, ñu ngi jàpp ne bàyyi Assane daa jur ndonol duulkat, mooy yow sa baay ngay waxal. Ñun loolu lañ jàpp parce que ay xar lañ, duñu xalaat. Waaye ñappal ñappal bi nga wax fii, ah, ñun boo ñappul ñu ngi ñapp sa ndey. Ñun, ah, à ce qui me concerne, man moom saay bu ma yeewoo Assane Diouf maa ngi ñapp sa ndey. Ñapp koo nag, dégguma nga ñapp sama ndey, dégguma nga ñapp ndey ki ma bëgg, waaye wax ko ma dégg rek. Tant que waxoo ko ma dégg mu dégg nag, yaa ngi perte de, parce que man moom maa ngi ñapp sa ndey saay bu ma jógee, saay bu ma yeewoo maa ngi ñapp sa ndey. Maag ñi ma àndal nag, kuy xalaat Ousmane rek bu yeewoo ma ngi ñapp sa ndey. Boo weddee ma tagal la fii ay jeeg yu ñapp sa ndey ba nga en arrière. Yow nag ñapp ko, ñeme woo laal ñapp gi. Benn caf ko ju lay neex du dëgg. Bam la neexee lañ jot ak Diomaye. Comme dañ na fi nag, mer nga, ñun dégg nañ. Yow waroo am dara ci projet bi lu la neex. Projet bi lu la fi neex rek dafa war a deñ.
Ñaaw.
Ñun loolu mooy suñu combat, Assane.
Gàtsali.
Soo ko xamee ñu ngi ñàpp, soo ko xamul ñu ngi ñàpp. Xam ko nag, bés ni ki tey ñu ngi ñàpp moom.
Waay waay waay.
Ñàpp moom ñu ngi koy def. Yow dafa ko yaa ngi perte nag. Dindi nañ Macky dëgg ndeyam fële nga koy joyeux anniversaire. Ousmane Diagne ne fi yorub leelam di séntu weeru koor gu ñëwagut. Ñun ne nañ ko wooraguñu, dañoo yor ay néew, génne nañ ko.
Dama ne nii la, nii la. Yow yaa fi toog nekk biir États-Unis, tiim Macky Sall naan ko dinaa nangam taan sa ndey, yow Macky Sall dinaa xorom sa ndey, yow Youssou Ndour dinaa la nangam, yow kii dinaa la nangam, di xorom nit ñi, di xorom, di xorom, di xorom, di xorom, di xorom ba Sénégal gi gënwaal gu bari di xorom. Tey ñi si TikTok bi tey yaa leen may fit ba ñuy xorom, ndax yow tey nga toog fi naan dangay xoromal Ousmane Sonko, dootoo ko xoromati. Bés boo xoromee Ousmane Sonko dootoo xorom ca àddina. Xorom ko, xoromal Bassirou Diomaye Faye, doo ko xorom. Saagal Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko saaga ko ndey rek, Bassirou Diomaye Faye saaga ko ndey, dootoo ko dolli sa àddina. Cem nga def ak sa sikki mu béy bi. Ah, yow danga war a am dara looy wax. Léegi gis nga photo bi, photo bi sax amagoo sax sikki mu béy. Damaa fàtte photo bi, amoo sax, amagoo sax sikki mu béy. Ah, bi fii bi moom yaa ngi nekkoon États-Unis, yow doo rus sax. Billaay Assane Diouf, barke Yàlla doo rus, parce que yow boo doon rus, yow Macky Sall du la toroxal bëccëgu ndar kàmm, ñu jiiñ la terroriste, jiiñ la bandi, jiiñ la wuyu. Sama waay andi la si Sénégal, nga feebar sonn, sa yaay jaaxle, say mbokk jaaxle. Assane Diouf nga war a ñëw nekk nit, waaye nga ñëw gën a dof, yor xol gu bon. Yow ki nga war a am xol bu bon kay mooy Macky Sall, waaye comme que yow yaa ne baal nga Macky Sall, kon kay sama waay yow moom luñ la def dagan na. Yow Ousmane Sonko musulaa toroxal, musulaa jiiñ terroriste, musulaa jëlee États-Unis andi la. Yow Macky Sall dalaa jëlee États-Unis dugale ci avion, ñu andi la noqale ci biir kaso bi. Noonu lañ la def, nga torox sonn. Léegi nag nga ne léegi da nga koy sippi Ousmane Sonko, di nga dee de, te kenn du la tëj nag. Fii lañ lay bàyyi di bogo jël sa xol bi, sa xol bi dañ koy daggate ba mu mel ni morso. Di ngeen jeex tàkk yéen, yéen ñi bañ Sonko, di ngeen jeex tàkk bu soobee Yàlla.